Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Médical. Ouzin Keita nag nee na dafa déposer recours te Père Gaston la ko jox. Waaw, donc xam naa.
Kon kenn daanul.
Non, moom combat boobu moom amul kii quoi, amul sans verdict la.
Ñu tëggaat ko.
Donc il faut ñu tëggaat ko. Xam naa ci diggante Sa Thiès lay doon ak Reug Reug. Xaw ñu tëggaat ko ndax combat boobu addunaa ko bëgg. Donc mi ngi noonu. Dañuy ñëw, xam nga diggante Sa Thiès ak Reug Reug, ñoom ñaar dafa am dañu nekk di sànnante ci affaire de mystique. Xaw ma Sa Thiès, xaw ma Reug Reug. Kii nee na ko yow balaa ngay jël avance su mbër da nga koy jekku. Sa Thiès, da ngaa jekku saa wala Reug Reug da laa jekku? Loolu Sa Thiès. Non, Reug Reug nee na.
Cheikh yow.
Waaw, Reug Reug nee na.
Cheikh dañuy wax dara bañ pare ci.
Non.
Wax ji.
Non, duñ ci pare. Xam nga man damaa bëgg ñu def benn damaa bëgg xadi, damaa bëgg ñu def benn nguubum xalaat. Waaw.
Man Gaston dafa ñëw fi ne acte de présence noble la ñuy def. Ba yëf na dafa yëfi noble. Yow yaa yëfi ruube ngay def.
Non, ruube ma. Damaa xam ni combat bi da ngeen ko bëgg a dugal ci mystique trop sax nag. Xaw ma Reug Reug moo ni moom Sa Thiès balaay jël comme balaay jël mbër da koy leer ni ki jàpp na ko mystiquement mu doog koy jël. Reug Reug tamit wax loolu, Sa Thiès wax loolu. Ñoom ñaar nag ñoom mystique bi teel naa dugg te demaguñ fenn. Déjà gis nga Reug Reug yat bi mu indaale. Sunguf si. Nee naa ko sax tànk ma ci ndax damaa bëgg bayre bi gën a bëri te xam naa Sa Thiès tamit bitel bi mu teg.
Sa Thiès it làkk na foofu benn bouteille.
Sama butéel bi ndoxu naan dong la. Bañ sponsor bokk ci moo tax ma jël ko. Bokk ci sponsor bi loolu dong la.
Et puis li gën a garaaw, Makan aussi, Makan mii. Makan doomu Père Gaston.
Baadu moom it ci la.
Makan mi ngi ak benn béjjën, xaw ma béjjënu mbaam xuux la.
Déedéet kay.
Xaw ma béjjënu till la, xaw ma léeg daal mu jël ko seq ko socc tuuti tegaat. Man xam naa ne il faut ma wut benn sëriñ boo xam ne dana ma dimbal amee alaaj mbay ngoone faala gi fi.
Boo demee yaa gën a Boo demee yaa gën a garaaw ñëpp.
Sama mbokk la, du ma seetaan. Ñu yëkkati suñu liggéey, ñu xool lu ci nekk.
Non Cheikh, bu ñuy amati plateau yi ñu nit nañ ut suñu kaan ak suñu bouteille.
Ah, man moo tax ma ñëw toog sama wetu papa.
Non, takku ngeen yéen ñaar ñëpp takku ngeen.
Non, man takkuwuma, man moom takkuwuma moom, man moom takkuwuma.
Fii la ñoom cumbukaay dégg.
Man moom takkuwuma. Man moo tax ma ñëw wéeru. Xam nga mbëri boo leen dee def nii di xool benn affaire, dañuy def nii.
Mais Cheikh, fi nga toog
Man nag père, waaw, Père Gaston mooy sama
promoteurs yi seetaanuñu seen bopp de.
Ah.
Cheikh takkul de, waaye sànq daf ma woo. Ma maa ngi sangu te ñëw. Takkul waaye sangu na.
Non, dama ne ko maa ngi xëppoo. Ah, jotaay kat il faut ngay xëppoo. Mais parce que mystique bi ñoom ñaar dañ ko teg ci kanam. Kii nee na ko yow balaa ngay boo jëlee mbër day fekk nga jekk ko nga doog koy jël. Sa Thiès, da ngaa jekk sa waay doog koy jël wala?
Cheikh, waxtaan na dafa am ñaar. Dafa foo xamante ni day laaj man ak moom ñu sànnante xeer. Am foo xam ne nag day laaj bu toogee ñu waxtaan ci sérieusement, ñu waxtaan ci sérieusement. Waaw, day màtte nag du màtte mu bañ cee dugal sa loxo gën a wóor. Waaw, leen daa xaar leen ba bis ba rek, incha Allah moo ëpp solo.
Ah déedéet, Reug Reug da ngaa jekk sa waay ba pare doog ko jël.
Damaa ne ci koor. Du ma fi wax dara lu ma fi waxul waat.
Reug Reug da ngaa jekk sa waay doog koy jël.
Non, man kay Bu dëgg Yàlla nag moom bi may wax loolu sax man waxuma ak Sa Thiès.
gën naa teel.
Bu dëgg Yàlla, ndax boobu suñu combat taxawul. Waaw, suñu combat maak moom boobu taxawagul.
Mais wax jooju lan la woon?
Maa ngi Dubaï. Non, dama ne daa
Fee la lay wax, fee la lay wax, fee la lay wax ba nga wàcc, ba nga kiyee.
Ba ma la ne.
Ba nga wàccee ci aéroport bi.
Aéroport bi, waaw.
Waaw, yaa ngi naan dégg naa am na fu mu demoon ak yooyu, loolu lay leer.
Non, loolu benn boobu day ñëw. Loolu après la.
Reug Reug day nappe de, te Reug Reug nag, Reug Reug day nappe de.
Si lii bi, non, dafa maa ngi ñëw rek ci Instagram la. Boobu sama non, maa ngi ñëw teer rek gan gi di nga man li ma wax dama siy delluwaat, amul leen lu may ragal. Instagram la. Boobu maa ngi moom taxawul. Makan mi ñu ngi doon wax bu ma juumulee. Combat bi taxawul, ma ne am na mbër yoo xam ne da lay rey ba nga dee jël si la. Mais yow ko moom xam ne rek nga bàyyi bum bi.
Ah,
man moom laay waxal. Non, waxuma ak moom.
Ah, mais moment boobu kat sa combat, seen combat la ñuy dox kay.
Taxawagul.
Seen xam nga seen combat.
Suñu combat taxawagul.
Non, boobu son boobu Reug Reug.
Non, suñu combat taxawagul.
Waaw, taxawagul, mais ñu ngi ko doon dox.
Mais non, mais taxawagul.
Waaw, mais ñu ngi ko doon dox.
Mais waxuma ak moom.
Yow benn combat rek nga amoon.
Non, man waxuma ak moom.
Muy Sa Thiès.
Moom xar mi rek nga bàyyi buum.
Te man am na ko ne ma am na ko ne ma Man am na ko ne ma Sa Thiès mi, Sa Thiès pare na, Reug Reug moo pareegul woon.
bëgg a jël wax ji aaki moo ko. Man maa parewul woon.
Waaw, man wax nañ ma loolu.
Mais léegi pare na.
Reug Reug ah. Kon kay boobu yow fenn nga visé muy Sa Thiès boobu, yow ko da nga naan Sa Thiès pare, Sa Thiès balaa muy jël mbër da koy jekk doo koy jël. Xanaa kon yow da
Yàlla muy tim ak koor gi waxuma woon sax ak moom. Wallaay laazim sama xel sax nekkul woon si maanaam pour wax ak moom, non. Yàlla mu ñu tim ak koor gi. Wallaay laazim, mais dama ne am na ñoo xam ne moom rek du fi mbër. Yaaw jàll sax mbër la.
Doo ko jël de.
Doo ko jël de.
Waaw, mais lambu la.
Yow daal
sama mbër la, licence bi may fay moom lay fay.
Ba pare nee na yow Ba pare Sa Thiès nee na yow.
médical bi muy def moom lay def.
Benn kele rek nga am, mooy kele boobu Sa Thiès nu mu tuddati? Même doomu Sa Thiès dégg naa da koy wax naan ko papa.
Ah bon?
Jël nga Reug Reug, jël nga Reug Reug, mais moytul xaw ma nan nappe xaw ma mbappe.
Plaqué.
Plaqué, waaw.
Du plaqué de.
Lan la?
Xale yi loolu.
Sa Thiès.
Loolu xale yi. Xale yi loolu lay jàngee bëre. Naax plaqué.
Naax.
Waaw.
Waaw.
Man weesu naa loolu.
Mais Sa Thiès nee na du plaqué.
Non, man weesu naa loolu ay plaqué kii.
Non, naax la, naax.
Kon xamuñu li ma lay wax kon.
Non, naax la wax, naax.
Déedéet, waxul naax.
Naax nga wax, naax.
Déedéet.
Plaqué nga wax.
Waxul naax.
Waxal kon li nga bëgg a wax.
Wala wax du ma bëgg a wax kay, du ma ko waxaat, mais du naax, damay bañ ko juum.
Nee na benn, nee na boobu rek nga dese.
Yow man seetaan naa la interview, non. Wala man sama nopp yi baaxul.
Kon yow ko sa bopp bi baaxul sax kon.
Ok, sama bopp yi baaxul.
Déedéet.
Waaw, baax na. Sama bopp yi dina baax. Bu lamb ji
Mais kon yéen ñaar
Yàlla baax ak jàmm, loolu laa la ñaan.
Mais kon yéen ñaar da ngeen di seetaanante.
Dañuy
Da ngeen di seetaanante.
C'est normal.
Amee lamb la ñuy dunda.
C'est la première fois Sa Thiès am combat di communiquer ak nii. Kon am na fu ma teg. Doful jinne jàpp ko.
Non, man moom.
Leer nañ laa la wax.
Man moom su ma la waxee dëgg rek, man de wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, Reug Reug, Sa Thiès mii ma gis.
Cheikh Sarr.
Il est conscient.
Cheikh Sarr.
Te communication jaar na yoon trop fi mu toll nii. Yow nag, yow moom fi mu toll nii moom.
Waaw.
Takk nga rajo yi de.
Waaw, mais xam nga du takk rajo.
Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Bàyyi ko.
Du takk rajo. Père dañoo fay xaalis bu bëri. Du nekk na damay takk rajo ak nangam nangam, man musuma dépassé mbër te ñaanuma ko Yàlla. Père dañoo fay xaalis bu bëri. Suñuy wax, suñuy kàllaama si la sponsor yi mën a ñëw dugal seen money, n'est-ce pas? Kon dama koy def, mais doonul man dama takk rajo yi di wax. Non, non, man musuma saaga mbër, musuma dépassé mbër te ñaanuma ko Yàlla.
Loolu moom dëgg la moom.
Du am, n'est-ce pas? Kii maa ngi moom ñooy mayante xaalis. I sama loolu expliqué.
Bu baax.
Ñooy mayante xaalis, doonul sama ennemi. Non, non, lamb moo ñu boole. Champion la, champion la moo tax ñu boole ñu, mais du ñuy ennemi.
Dëgg la.
Waaw, ndax bi papam gaañoo ñi ko maa ngi États-Unis, dama ko oo direct téléphone mook Balla Gaye.
Macha Allah.
Kon ñun du ñu ennemi, dañuy mayante xaalis, dañuy draay ni pour waxtaan bi. Sponsor yi mën a ñëw.
Dëgg la.
Waaw, mais daal li ma lay mën a wax.
Sponsor bi fi ñëw doo ko rëcc de.
Am na combat, moom xam na ni am na combat.
Sa Thiès am nga combat de.
Am na combat.
Mais
Loolu laay wax quoi.
Ah, ñooñu may tudd ñenn ñi waxtaan. Yow rek.
Am nga combat de.
Ñoom ñaar ñëpp.
Dañu remarqué.
Hein?
Ñoom ñaar ñëpp am nañ combat.
Ñoom ñaar ñëpp. Mais père, combat bi nag, combat bi da nga ko war a ubbee saison bi nag.
Cheikh dama loolu laa ko mere nag de.
Waaw père nag soo bëggee dégg de, combat bi moom vraiment da nga ko war a ubbee saison bi.
Dafa yor famille.
Ah non.
Am ñu yaakaar ci moom. Man ñaar ñu yaakaar ci Gis nga am na yenn combat yoo xamante ne dañ ko waroon dagg dem yóbbu ca année bi stop, ñun ñu bëre combat bi.
Waaw, makan. Wax dëgg Yàlla.
Mais garaaw, Yàlla baax na, dinaa ko parce que am na lu mu wax, nangu naa ko.
Voilà, am na combat yoo xamante ni.
Baga dama àggale ba pare, doo amul xaw Sànq damaa dégg nga ne li may waxee nii am naa fu ma ko teg.
Vas-y.
Yow yaa tëgg sama combat ñu Moussa Ndoye, fa lañ nekk di senabante, di kaf, di reetaan. Te li nga wax noonu sànq dama koy dëggal ba sama papa gaañu. Nekk fi woon, daf ma woo téléphone. Loolu moo dama la ci remercier, fu ma toog dama koy wax.
Ndeysaan.
Mooy sama waay.
Ak waxtu Yàlla bii, du ma la mos a yéene lu bon, du ma la mos a yéene sa waat.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax?
Mayante xaalis.
Ñun ñëpp benn lañu. Bu dul xaalis sax, tey bu ngay xool benn mbër bu amee jafe-jafe wala njàkk leneen am ci këram, say adversaire rek ngay dajal ci kër jàmbur ga.
Dëgg la.
Te lii mun na dem ba ëllëg dañuy bàyyi bëri. Tey bu ñu xoolee tey suñu papa Mbaye Guèye,
Loolu laa bëggoon.
Waaye Modou Lo
suñu papa Double Less, xool ay papa kan.
Seen papa yi
Modou Lo Balla Gaye rek, Modou Lo Balla Gaye rek, yéen a ñëpp.
Ba san ñooñu ëppoon supporter.
Bilaay, dëgg la.
Enjeu bu ñu amoon ñun amuñu ko.
Revanche par procuration.
Maa ngi ñëw ci revanche bi. Li ma bëgg a wax naa ko àggale. Teewul ba làmb jeexee dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Am ñoo xam ne tuddante nañ doom. Ba Yàlla tey jël leen. Taar boobu ñu fa def nag, bu dee dafa nekk ci niveau 1. Tey ñun ñii bu ñu màggee war nañ ko yóbbu niveau 10.
C'est vrai.
Ngir suñuy njaboot wala bokk suñuy rakk yi nga xamante ne ñu ngi bëri. Bu ñëwee gën koo taaral.
Mais Sa Thiès, Sa Thiès premier combat mu war ko bëre sans papam, loolu lan la lay def?
Waaw, alhamdulilah.
Production présente.